Di leen sànni ay baat yoo xam ne léeg-léeg mu doon ay aay yu leen di firil, wala ay wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala ay wax yu baax yu mën a yee nit ci yoonu Yàlla, ak di leen jubbantee ka gàgganti ak a teg ci yoon, ak di yëkkati seen yitte, di yëkkati seen yitte ci gën a takkaayoo ak gën a melokaanoo ak mat, ak it laabal seeni jikko ak sellal ko ak laabal seeni xol. Mu wax ne boole ci di jël seen yitte jëpp di ko def ci sunu borom, ba dootuñu am jenn yitte ci àdduna lu may sunu borom tabaraka wa taala. Jaare ko nag ci tuubal Yàlla tuub gu sell lépp luy ak càggante ak doyadi, ak dëgmal Yàlla, dëgmal goo xam ne dañ koy dëgmal ci seen lépp, duñ ci bàyyi dara. Boole koo itam dëddu àdduna ak wan ko gannaaw ak i poñeti àdduna ak xoy-xoy yi nekk ci àdduna di niru dara te du dara. Di leen yarit ci bëgg Yàlla ba yegg ci lépp lu ñuy bëgg ñu di ko bëgg te Yàlla tax, lu ñuy bañit ñu di ko bañ te Yàlla tax. Ku ñuy bëgg it ñu lay bëgg ngir Yàlla, ku ñuy bañit lay tax ñu lay bañ doon ngir Yàlla rek. Tëj seeni xol it ci dëkke xalaat seeni borom tabaraka wa taala waxtu wu nekk, jaare ko ci mbindeefam yi bind, boole ko tëj seenu làmmiñ itam, tënk ko waxtu wu nekk ci tudd sunu borom, ni nga xamee ne ni lañuy tënki seeni cër itam ci topp Yàlla waxtu wu ne ba duñ tàggoog moom jenn jamono. Mu ne nag boo xamee ne nag Jaara na ak ñoom ci yoon woowu ma wax, bañ yegg ci loola dëgër ci ñoom, ba yegg ci ñoom fa mu war a yegg ci ñoom, te boobaa duñ tolloo ndax kenn ku nekk ak lam yelloo ak ku nekk ak na ko Yàlla waajalee. Boole ci it moom sëriñ bi nag mu ne mooy ki gën a xam xaalu murit bi fu mu war a toll ak fu mu war a yegg ak luy ab cëram. Boole ko it doon na koo xam ne ku mën a saytu la, koo xam ne waxtu wu nekk ñi muy tarbiya bëtam du teggiku ci ñoom, xelam du jóg ci ñoom, waxtu wu nekk mi ngi leen di bàyyi xel, di leen fuglu fuglu gu méttee métti, dara ci seeni jëf ak seeni melokaan dara du ko ci rëcc ci jenn jamono. Boole ko itam doon koo xam ne dara du ko bàyyi mu jàll itam, waxtu wu nekk lépp luy bàyyikoo ci ñooñu muy tërbiya da koy càmbar. Ku def loo xamante ne bii ne noonu la, mu gën laa soññ ci lu tax nga gën a góorgóorlu, gën a yokk. Waaye ku fa kasalu ba def lu wuuteeg la nga war a def it, fa saasa rek dangay daal di jubbanti, du bàyyi dara mu rëcc. Lépp loo xam ne wuute naag zahiru sharia du ca bàyyi dara mu jàll, loolu daw ko def. Fu mu toll rek day bëgg yar bi na dëppoo zahiru sharia. Loolu nag fu mat a taxaw la, ndax léeg-léeg sufiyanke yi buñ dee am ñu leen di critiquer, di leen dal seen kaw ak a ñàkk a ànd ak ñoom, léeg-léeg day faral di juddoo ci topp seeni xaal ak seen jëfi xol ba mu yóbbu leen ci léeg-léeg ñuy xëtt li dëppoo kaw sharia. Kaw sharia boo ko doon wax da nga naan mooy li ngay fekk ci téere yi di ko jàngale ak nañ ko waxee, mën nga koo jàpp ne mooy kaw sharia. Te loola mooy li nga xam ne moom suñ borom bind na ko noo xam ne ñëpp mën nañ ko dégg, ñëpp mën nañ koo xam, mën naa tolloog ñëpp. Amaa nag li nga xam ne nag ay mbir yi biir la ci nit ki, léeg-léeg mën naa doon loo xam ne ku ca yëgut yoonam du ca nekk, du ko mën a xam. Bu ko defee nag sëriñ bi daa bokk ci xeetu yarinam ni mu ko waxee, daf lay yar ci yoonu gaa yi baax yu jëkkee, muy tasawuf bu xóot ba sa xol laab sell, ngay dox ci sa xol dox bu kawee kawe, waaye ànd ak loolu itam fexe ba say cër nga tënk ko ci sharia moom ba du ko jàdd lu toll ne tarfataayin. Maanaam yëg-yëgi xol yi taalibe bi di yëg muy juddoo ci jaamu Yàlla ya muy def ak teewlu Yàlla ya muy teewlu Yàlla, du tax mu di ko yóbbee mukk ay jël yoo xam ne day tax muy wax wala muy jëf jëf yu xëtt sharia. Loolu noonu la doon yare.
Te noonu la ko doon dénkaane ci ay dénkaanam, noonu la ko doon jëfee moom ci jëmmam, ñim doon yarit ci loolu leen doon yar. Loolu nag dama naan boo bëggee gis lu ko jëmmal, lu baree baree bare bare la lu ko jëmmal, waaye bokk na ci rek mag ñi sëriñ bi yaroon. Am na ci ñoo xam ne bi ñu ñëw ci moom dañoo jàng xam-xami sharia yi, liñ ciy jàng lépp dañ koo jàng ba jeexal ko, dox ay jéego sax ci seen borom doog a ñëw ci sëñ bi ngir bëgg a am fu ñu yegg te mënuñ faa yegg. Waaye am na ci ñoo xam ne bi ñu ñëw ci sëriñ bi man ngaa wax ne daanaka ak liif jànguñu ko, seenu tur sax boo ko bindoo mënuñ koo xam. Amoon na ci ñoo xam ne bi ñu ñëw ci sëriñ bi seenu tur boo ko bindee mënuñ koo xam. Kon ñooñu jànguñ niñ koy jànge ci téere yi. Sëriñ bi gannaaw ñëw nañ, te biñ ñëwee fi ñëwee ci mag lañ ñëwee, jàngati ci téere yi dootu yomb ci ñoom, ngir ñoo am ca lañ ci bëgg a am dootu yomb ci ñoom. Ni mu leen di def mooy daf leen di jàngal ci tombam yooyu mu daan tomb, nga xam ne benn tomb rek da nga ko ciy jël mu yor maanaam mu xóot moo xam ne ay téere boo ko doon firi ay téere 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 ngay bind, ndax lépp lay dajale. Boole ko di leen tërbiyee ci melokaanam ak jikkoom ak lam leen di tëbb ci wàllu batin. Ba tax na buñ fa bàyyikoo ci sëriñ bi, ka doonoon fóore ju jàng ba wannu lef tërbiyewu ba sëriñ bi wàcce ko, wàccandoo koo xam ne aw turam sax boo ko bindee mënu koo jàng, waaye moom it ñëw na sëñ bi jaar la fi mu ko jaar la wàcce ko. Buñ noppee ñoom ñaar seeni jëf mënoo koo xàmmee, mënoo xàmmee seeni jëf, seenu ragal Yàlla mënoo koo xàmmee, seenu njub mënoo koo xàmmee, seenu bëgg lu baax mënoo koo xàmmee, seenu bañ ab safaan mënoo koo xàmmee, seenu ragal ak jubadi mënoo koo xàmmee. Maanaam kii am xam-xam bi du rawe kii dara ci bëgg lu baax ak ragal Yàlla ak njub ak déedéet. Lam koy rawe kay xanaa xam-xam lay doon, xam-xam nag ma neen mbir la, waaye jëmmi melokaan yi nga xam ne moom lañ soxla xam-xam def ko ci nit du ko ci rawee dara. Jub gaag lépp noonu lay mel nekk ci moom. Bu ko defee dara lu leen di teqale doo am ci wàllu melokaan. Loolu nag tarbiya bu mat moo koy def. Loolu boo ci bëggoon a joxe ay misaal, danaa koy faral di wax ne am na Sëriñ Cheikh Sarr, doomi Sëñ Bay Sarr la, yaakaar naa ñokk ñu bari ñun déglu nañ kasetam yooyu muy nettalee ay nettali yu mu fekke ci sëñ mag bi, ndax danaan ànd ak waajuram di dem di teewee ay jotaay sëñ bi. Damay wax ne boo ko digloo kasetam yooyu ñu di ko laaj muy tontu ak ni muy waxee, ci biir wax ji da nga ci xamee ne xaj na am njàngam ci wàllu njàngum téere mi mën naa am yëggutoon fenn fi, ndax da nga dégg ci biir wax yi léeg-léeg bu dee ab aaya alxuraan xaj na wala muy wax joo xam ne sëñ bi da koo wax ci arab wala yooyu, bu koy wax na mu koy waxee mën nga caa xamee ne xaj na am njàngam ci wàllu boobu xóotul lool. Waaye da ngay xam ci moom ne liñ soxla ci jàng moom daa dañ koo def ci moom, li nga xam ne moo tax a jóg xam-xam loolu moom def nañ ko ci moom, maanaam li xam-xam di jariñ donc dañ koo def ci moom, moom mu nekk ci moom mu koy dundaale te du ko yëg, te mooy ragal Yàlla gi ak sàmm gi ak njub gi. Ndax da ngay gis lu waxtaan wi neex neex neex, ki koy laaj lu mu ko laaj lu mu neex neex neex, saa yu ci dugalee benn baat rek ci lu mu ko laaj, ndax sëñ bi daa wax nangam wala daa def nangam wala nangam, ak nu mën a mel ci biir waxtaan, bu dee lu mu xamut wala lu ko leerul day daal di taxaw fi saasi, daal na ko ah loolu nag dégguma ko, nangam daal laa déggoon sëriñ bi wax ko, wala nii laa dégg mu waxee ko ni nii, nga xam ne fi mu lim xam kese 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 ci la yem, du ci dolli baat du ko ci wàññi. Baat yi sëñ bi waxoon it nam ko mokkale di ko taree noonu, du nangu yokku ci araf du ko ci wàññi, noonu la koy taree rek. Loolu mooy li xam-xam soxla, li astafurlah li ñu doyee xam-xam moom def nañ ko ci moom. Li ñu doyee xam-xam muy jub géeg melokaan wi, loolu moom mi ngi ci moom. Te xam-xam nag loolu la njëriñ, xam-xam moom jëriñut, sëñ wax na ko ba tàyyi ci téeréem yi, jëriñut dajale xam-xam yu bari ci sa bopp sa dënn ba noppi te xaj na jëfe ga mën naa bañ a demee noonu.
Te ku ne xam na ne jafe-jafe bu àdduna masa am, rawatina suñ jamonoy tey, mi ngi juddoo ci borom xam-xam bu defaruwut, ci lay juddoo. Ndax borom xam-xam bu xam te tarbiya gam laaj ak defar bam laaj ba jikkoom sell, mu baax, jub, ragal Yàlla nekkul ci moom, luy tas ci àdduna moo koy tas. Jafe-jafe bi am rek ci moom lay juddoo. Loolu nag ci dimension yëpp la, moo xam muy ci xam-xamu diine, moo xam muy ci xam-xamu àdduna, moo xam muy ci xeetu xam-xam bu mën a doon. Kon loolu bokk na la ci. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ay kilifa yu mag yoo xam ne xaj na doo si leen mën a tudd, waaye boo leen mënoon a tudd noonu koy waxee, da ngay xam ne seenum njàng ci téere soriwul, waaye liñ soxla ci njàng moom def nañ ko ci ñoom ba mi ngi ci ñoom. Te ndax jàng moom baax dong lay jëriñ, baax. Jàng diine moom baax lay jëriñ, jëriñul leneen. Bu nit ki jàngee ba xam lu ne te baaxut, amul njëriñ. Bu baaxee itam liñ soxla am na ko. Mu wax ne kon noonu la leen doon def ci yarin woowu la leen doon yar, noonu la leen doon yare. Mu daal di ci teg wax ne lépp lu nit defit tam doon loo xam ne xaj na buñ dee xool li feeñ ci sharia, xaj na wuute wut ak moom, xaj na waaye daa wuuteeg teggin yi nga xam ne moom la gaa yi Yàlla yi daan séddaale, daa wuuteeg moom. Loola it du ca maslaa dara, fa saasa rek, fa saasa rek la lay daal di jubbante fi saasi. Ndax li ko booleeg yow mooy wan la yoon wi. Kon saa yoo ko wàccee war na wàcce nga ko, kaay tege wàcc. Du ca ñeeblu dara it nag ak lu mu tuut tuut, fi saasi rek. Te fu njuumte li amee it, fa na nga defee njuumte la wala la nga jëf la cay njuumte, loola lay seppe rek wax la ne lii moom njuumte la, lii nangam la. Am na ci bokki taalibe yi nekkoon ak moom te dëkk Gànnaar, Cheikh Mouhamadan Alfa Amar, Mauritanien la, doonoon taalibeeb sëriñ bi. Mouhamadan Wuld Alfa Amar taalibeeb sëriñ bi la woon, doonoon ku baax te bëgg lu baax, doonoon koo xam ne it ku amoon cër la ci sëriñ bi. Mouhamadan moomu dañuy wax ne mas naa am bis, moom moo ko nettali boppam, moom Mouhamadan Diom moo nettali ne am na bis mu ñëw ànd ak sëriñ bi di dox ci kees ba, nee na bi ñu dox di dox ba toll ci romb benn néeg, fekk Muhammad mi ngi mel ne kàddoom xaw naa kawe. Nee na fi saasi rek, nee na sëriñ bi dane ma: Muhammadan, doxal te suufeel sa kàddu, ndax néeg bii ay kaamil Alxuraan dafay nekk. Doxal te suufeel sa kàddu, wàcceel sa kàddu, ndax néeg bii ay kaamil Alxuraan dafay nekk. Loolu yar bu kawe la ci yari nit Yàlla yi. Xam nga sunu borom daa waxoon ne yonent bi, saxaaba yi la ko doon wax, waaye loolu daa woy ba ci ñun itam. Daa leen waxoon na leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu leen di yëkkati seen kàddu ci kaw kàddoom. Daan ne loolu boo leen ko dee def, mën na leen a jural, wal iyaazu billah, seeni jëf yàqu te doo leen xam ne yàqu na. Yan ca lu musal. Léegi bu dee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam la sunu borom di wax ci moom ne bu yëkkati kàddu ci kaw kàddoom ndax mën naa jur yàquy jëf, kon asama sunu borom, gis nañ sunu borom sax ci Alxuraan itam day wax ne buñ dee jàng Alxuraan nañu xerawlu te noppi xerawlu. Léegi loolu nag ni ko borom xam-xam yi di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam war ma jëm amoon ba mu nekkee ci kaw suuf, bi mu demee ba nekkatu ci kaw suuf itam teewut même war ma jooju la am. Maanaam kenn amut sañ-sañ ci wàllu teggin dem ca barabam ba di yëkkati sa kàddu ca kaw, ndax boo ko defee mi ngi mel ne ba mu fii ne nga ñëw mu nekk ci biir néegam nga taxaw ci buntu bi di yëkkati sa kàddu ca kaw di dellu beru, ñooyam day yàq jëf. Yan ceel musal te Alxuraan a ko wax. Léegi kon Alxuraan waxi noppi, Alxuraan it boobaa kon bu fekkente ne bii ne dañ koy jàngat ñu dajale ko ci néeg mu nekk fa, war ma ji du sore. Looloo tax mu di ko yar ci ne ko Wóyulal sa dox waaye wàcceel sa kàddu, ndax néeg bii ci sa wet ay kaamil dafee nekk, ay kaamil Alxuraan dafee nekk. Loolu yaakaar naa ne xeetu teggin yooyu moom ku ca yegg bu dee mas naa amit yombut, lu kawe la. Mu teg ci ne sunu borom defal ko barke lool it nag moom sëriñ bi, defal ko barke ci ab tarbiyaam ba mbooloo mu bare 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 moo xam ne kenn mënu leen a lim, kenn mënu loo xam nañ toll, jariñoo nañ ci moom ci tërbiyaam ak ci defaram. Loolu ku ne xam na ne noonu la demee. Bis bu set daanaka nga dégg ku bees koo xamul. Boo demee ca Jaara moom Jaara ba sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu way, dajale ci ay téeméeri téeméer ci ay seex yu sëriñ bi seexal, te ñooñu mooy seex sax ay téeméeri téeméer la tudd, ñoo xam ne sëriñ bi daf leen a seexal. Ñooña mooy seex sax, mooy ña nga xam ne daf leen a wàcce, jox leen ndigal ñu dem wéyali woote bi, jiite ji yeneen i mbooloo. Waaye bu dee ay téeméeri téeméer la seexal, kon ña nekkoon ca ronam ñëpp boo ci génnee seex sax, boo ko nattalee mën ngaa jàpp ne ay junni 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 lañ, ndax mën nga ne téeméer bu nekk wala lu ko ëpp, boo moytu kenn wala ñaar ñoo cay seex, ña ca des duñ doon ñuñ seexal pour ñu wéyal loolu, waaye dañu doon ñoo xam dañu dem nag wéy di jëfe leen jële ci moom. Kon li jariñoo ci moom ci bi mu fiy nekk, ndax barke bi ko Yàlla defal ci loxoom, ci yaram bi am barke am jeexit, tax na ñi jariñoo ci moom doon mbooloo mu bari mu kenn xamu nu mu toll. Dolli ci it ba ci ñun bu ñuy wax sax seex see ak ñi jariñoo ci moom, lu ci bari léeg-léeg suñ bokki bopp yi ci lañ ko yemale, muy fii ci Sénégal. Waaye boo demee Mauritanie gee da nga fa fekk mbooloo ñoo xam ne sëñ bi daf leen a seexaloon. Li mu amee ay seex fii ci Sénégal ngay tudd sëñ diw, maam diw ñu xam, boo demee Mauritanie noonu la fa amee ñoo xam ne sëñ bi leen seexaloon ci ay dongay naari gànnaar, ak ñoo xam ne sax duñ ay naar, ca wolof yi waa garag yaag yooyu lañ bokk, am na ñuñ xam. Kon loolu lu yaatu la, te am na ñeneen ñu ko defal sax ñoo xam ne dëkkuñ Mauritanie, ci yeneen i gox lañ nekk. Kon ñi jariñoo ci moom ci diir bu gàtt mbooloo mu bare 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 la moo xam ne kenn mun leen a lim. Daat ne am ca mbooloo moo xam ne bañ fay jógee doon nañ ay delluwaay yu mat sëkk ci wàllu tërbiya ak yar, kenn ku ca nekk ak kem la nga tànqe ci géejug sëriñ bi yóbbu ko fa nga jëm, màndal ca ña la Yàlla booleel ak ña la Yàlla dajaleel. Ba moo tax diggante bu gàtt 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 sëñ bi woote na ko, bi mu fiy jógee dem ci géej gi, diggante boobu yàggut ak bi mu wootee ci 10 at dong lay toll ak 12 at, te teewul booba murid yi toll nañ ci doon ay junni. Diggante boobu li muy gàtt gàtt murid yi doon nañ ay junni booba. Loolu barke bu ko Yàlla defal ci ab liggéeyam moo tax. Waaye loolu nag faaw ñu xam ne it ndax daa doon koo xam ne jëfam ci ndigalu Yàlla la ko teg. Wax nañ ne daana wax ne sunu borom daa wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne aji woote la juy woote jëme ci boroomam ci ndigalul boroomam, doon làmp buy leeral. Ñu wax ne sëriñ bi daana jël laay jooju di ko misaale di wax ne wa daa'iyan ilallahi de bari na, waaye bi isnihi ja moo jafe. Mooy ñiy woote jëme ci yoon Yàlla bari nañ lool, waaye ña nga xam ne seenu woote ndigalu Yàlla lañ ci am, loolu ñoo bariwut. Maanaam li gën a bari ci woote bi, ñi koy woote ci seen yittee bopp lañ koy defee. Loola nag ku ne xam na ne fa la mbaax yam, dem ba yëg ne da ngaa war a woote te Yàlla tax, wooteel Yàlla, loola yitte ju kawe la, mbaax bu kawe la. Waaye nag bu àndeek boroom am ndigalul Yàlla, loolu moom mooy tax dana jur ci résultat loo xam ne kenn du ko mos a gis, kenn du ko mos a foog. Mu ne moo tax bi mu defee loolu ba tàmbalee wàcce ñenn ñu gën jóge fa dem ci seeni gox, ñëpp gis nañ ne kenn du bàyyi ko, kenn du wàcce ci daara ji dem lu dul ne boo yeggee ci say njaboot ak say bokk, boo jaxasoo ak ñoom rek danañ gis ci saw melokaan ak ci sa jikko ak ci sa doxin ak sa woyof ak sa bëgg lu baax ak sa farlu ak sa tënk sa bopp ci li nga war a nekk, melokaan yoo xam ne dana tax ba Duñu am benn sikki sàkke ci ne sëriñ bi yoonam wi mu woote mooy yoon wi gën a jub, mooy yoon wi gën a gaaw. Bu ko defee nag mu ne suñ borom daa baaxoo bind nit ñi bëgg lu baax moom, fu ñu déggee lu baax ak fu ñu déggee ku baax, ñàkk koo dégg moo leen tax a yeexe dem ci moom. Waaye fu ñu ko déggee seen yitte dootuñ ko def ci lan lu mooy buur jëm ci moom ngir fexe ba yegg ci moom ak lu ñu mën a jariñoo ci moom. Nee na loolu tax jamono ju gàtt rek mbooloo mi di jóge fu nekk di ñëw ci moom, boroom xam-xam yeeg sëriñ seeg jàngalekat yeeg xeetu nit ñëpp di jóge fu nekk ci goxi réew mi di ñëw ci moom. Te am na ci ñoo xam ne sax laata ñu ñëw ci moom di jébbalu ci moom, ay kilifa lañu woon ca fañ nekkoon ak ca lañ nekkoon. Am na ci ñoo xam ne ay kilifa yi diine lañu woon, am ci ñoo xam ne itam ay kilifa yi àddina lañu woon, waaye ñoom ñëpp ñu bàyyi loolee ñu nekkoon ak lañ ca amoon ci ay maqaama ak cër lépp, ñëw jox seen bopp sëriñ bi ngir doyloo ko ak wóolu ko ak xam ne li mu nekk mooy li gën a wér. Nee na loola nag moo jur mbooloo kilifa yu bari yooyu ñëw, jur mbooloo mi itam gën a yokk, ndax saa yu kilifa yi dee ñëw moom la muy jur mooy ña ca des ñañ yilifoon ñoom it dañuy ñëwaale, ndax genn kilifa gu ñëw faw moom mbooloo ma ko waroon dana ca bari ñoo xam ne daañu fàq ànd ak moom topp si ko. Nee na mbooloo mi bari bari bu jéggi dayoo, ñii di ñëw doon ay kuréel, ñii di ñëw par kenn kenn, xeetu anam bu nekk la ñuy ñëwee. Tey it ku ñëw ba tërbiyewu ci moom ba jóge fi mu wàcce la nga demit, boo yeggee ci say njaboot doo yàkkamti lu may rek nooy waajawaat ba dellusiwaat ci sëriñ bi, ndax yëg ne mënoo tàggale ko moom. Nee na loolu tax nag mu ne te loolu lépp li tax rek mooy melokaan yi mu am moom Sëñ Tuubaa ci ak mbaax akuk Yàlla ak jariñ gi mu leen di jariñ ci ay kàddoom ak ci ay jëfam ak ci melokaanam ak i waxam ak ci léppam, ci anam goo xam ne mosuñoo xam lu mel noonu. Mu daal di ci teg ne ak it ni mu mel ci ba ci ña nga xam ne sax xaj na ay aajo àdduna leen di tax a jóg it, njariñi àdduna yi jële ci moom, ndax waxtu wu ne xéewal yaa ngi koy dikkee, waxtu wu nekk fu ne la ko xéewal yi dikkee, te amul lu muy denc, amul lu muy xaare ëllëg. Lu dikk rek fa saasa ña fa njëkk a yegg si ñooñu la ko teg seen loxo ñu dem ak moom, amul leen lu muy denc lu muy soxlaal boppam moom. Daal di wax ne waaye loolu jural ko xéewal yi, ndax suñu boroom moo waxoon ne loo leen joxe te Yàlla tax, Yàlla moo koy wuutal fa saasa. Moo tax joxe bu metti bu muy joxe taxit day mel ne far lii dikki day gën di yokk rek waxtu wu nekk, mel na taw wër ko wet bu nekk ba noppi, te li muy bari bari ba wër ko wet bu nekk moom doon ju suuf yii ci àll bi ñoo yem ci moom, faalewu ko dara, lu mu ci jàpp ne dara la lu jar ngéejoo amu ci. Nee na tax diir bu gàttit réew mépp aw turam tasaaroo ci réew mépp, ñépp xam ko, di ko waxtaane, di ko tudd. Nit ñi ca seeni kër moom la ñuy waxtaane, ñey tukki mooy seen waxtaan, seen waxtaan. Maanaam daal mbooloo moo seen mu daje daanaka balaañ faa jóg danañ waxtaane lu jëm ci mbiram, ndax siiw na ba tasaaroo ci réew mépp. Yegg ci nguur gi it ñi ngi tàmbalee def ay gëstu ci mbiram, ndax yëg nañ ne am na, te yëg nañ ne mbooloo maa nga jëm di daraf daraf ci moom waxtu wu nekk, ñu tàmbalee di gëstu ci mbiram moom it ak ci lu mu nekk ak lu xew. Mu ne te loolu lépp nag ànd ak moom sëriñ bi na ma la ko waxoon ci gannaaw rek, moom la nit ñi waxtaane ci pénc yeeg garam place yeeg barab yëpp ak tool yaag tukki yaag lépp. Waa nguur gaa ngi koy gëstu ci seen biir ak ci cercle yu wuute yi fu ne ñu fay jokkoo, nañ gëstu ci mbiram. Ànd ak loolu moom yëgul ne loolu lépp a ngi xaw, ndax tëlu ko, yoonam yi nekkul ci loola, yëgu ci dara, gisu ci dara itam, ndax benn wéttal la am muy suñ borom, benn àndandoo la am itam muy suñu borom, ak yëngoom ak dalam itam lépp ci suñu borom lay tàmbalee, ci suñu borom lay yem, dara du ko ci génn. Mu daat ne loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa am na melokaanu melo woo xam ne muy melo yu mën a tudd ak yeneen, tax na mooy nit koo xam ne mënoo gis kenn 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 nit rek ci ñi am xam-xam te am xel, amuk ràññee te màndu di wax te Yàlla tax, doo ci gis kenn rek kuy am lenn lu muy sikk ci mbiram wala lu muy xebet ci mbiram Wala lum cay diingat wala dara. Moo xam muy ku ñëw jébbalu ci moom jox ko boppam, wala muy beneen jullit bu nekk ca la nekk sax, waaye xam na ko. Képp ku ko xam amul lenn looy diingat ci mbiram wala looy nattable wala looy sikk sàkk ci mbiram, ndax mbiram dafa leer nañ. Loolu ca kanam a kanam am na fu muy waxee ci wàllu seere yeeg nit Yàlla yi. Tudd na Cheikh Mouhamed Fall ibn Baba, ci Mauritanie yi la bokkoon tarixa tijaan yi, di kilifa gu mag, nitu Yàlla ku baax la woon te yéeme. Sëñ Basiru sax noonu la ko tuddee, dafa wax ne ku amoon fatxu la. Loolu xamees na ko baax ci dundam, ay kiimaan yu yéeme la amoon te bare woon xam-xam lool. Ba léegi ay njabootam dañ koy nettali. Ab sëtam boo xam ne moo jur baayam ziyaare si ne jumaa ji lu toll ci ay 4 weer jàpp 5 ci gannaaw rek. Kilifa la. Mu wax ne Cheikh Mor Fall ibn Baba danaan wax ne bu ñuy tudd di wax ay nit ñu am wilaaya dara, danaan moom, te moom ku ñëpp xam wilaayam la, danaan wax ne man jamono jii ma nekk moom kenn ku may seereelu wilaaya ku dul Cheikh Ahmadou Bamba amut. Mel na moom képp laa xam ci ku may seereelu wilaaya, ndax mooy koo xam ne ñama xamoon man ak xam leen fañ toll ci cër ci Yàlla, ñu jamononte ak moom, jaxasoo woon ak moom, nangul nañ ko wilaayam te nattable wuñ ko. Moo tax moom dong laa mën a seereelu wilaaya. Danaan am ka beneen mbokkam moo xam ne it danaan wax ne Sëñ Tuubaa ak wilaayam du luñ mën a sikk sàkk, du luñ mën a nattable, ndax daa joxe firnde yi. Firnde yi da koo teg ci kanam ñëpp jàkkaarloo moom, amul lu ñu lam-laamee. Te bu ñu sikk sàkk mbir daa amuti firnde, waaye luñ teg firnde yi moom mu ne fàng ñëpp jàlloog moom, sikk sàkk mënatu ci am. Mu daal di wax ne kon noonu la mbiram teel a siiwe ci gox yépp, nit ñi am ci moom rafet njort. Waaye teewut nag suñ borom ni mu baaxoo binde, am na ci aw nit ñoo xam ne moom day mel ne seytaane def leen a man ba def leen a fël far wëlbati sax, def leen ay jumtukaayam yu muy liggéeyloo, yoo xam ne li bëgg a liggéey bëgg koo yàq ci lu bon lépp ñoom lay jaaree ci ñoom di ko def moom seytaane. Dem ne looloo tax am ñoo xam nag seytaane def na ci seeni bopp ak seeni xel ay jaxas ak i lënt ak i yéene yu safaanu, ba tax ak dëgg fu mën a ne bu ne woon fang ba àdduna sépp di janloog moom it, luñ man ci jéem koo nëbb ak jéem koo suul daañu ko jéem. Loolu moo waral ay nit ñu ñàkk solo ñoo xam ne amuñ benn cër ci Yàlla, dana sax ñoo xam ne Yàlla faalewu leen, ñoo xam ne Yàlla joxu leen benn cër, Yàlla faalewu leen fii ci àdduna te du leen jox benn cër it ëllëg alaaxira, Yàlla ci Yàlla musal. Mu ne ñoo xam ne ak kañaana fees seeni xol, akuk rëy, akuk mbewte, ak bañ lu baax ak bëgg lu bon, tax ñu jóg def seen yitte jëpp ci jéem koo fexeel moom sëriñ bi ak di ko jéem a rambaaje ak ñi nga xam ne ñoo yoroon nguur gi muy tubaab yi. Tàmbali nag di ko jaxase ak tubaab yi ak di ko ruuxaleeg ñoom, te fekk booba la ñuy doog a not réew mi, te seenu noteel dëgëragut ba yegg fenn fi, maanaam jékkoo guñ daal dëgg-dëgg jekku. Fekk na booba seenu jekku yeggagut foofa. Xam nañ ne booba daanaka dafa fekk rek Sàmba Lawbe mujj a nekk buuru Kajoor, ñu doog koy teqale nguur ga ci lu yàggagut, ci diggante bu gàtt rek. Nga xam ne fi ne moom manees naa wax ne ñoo yilif réew mi, waaye yilif gi nag dëgëragut ndax yàggagut lool bañ teg pexe yi bëgg a pexe teg yépp ak nos yi bëgg a nos yépp ba saytu gi mat nañ ko bëggee. Tey it xamaguñ it dëgg-dëgg jikkoy waa réew mi ak seeni melokaan, xamaguñ ko. Xamaguñ it, ràññeeguñ nit ñi, ñi ci doon ñu am ay xel yu baax, yu rafet, yu jub, yor ay jikko yu rafet, yor xol yu laab, ak ñi nga xam ne ay nit lañ ñoo xam ne ay siboor lañ yoo xam ne rek lépp lu ñuy yëngoo ko dox ko wax seeni njariñ dong nga leen ci tax di jóg, moo leen ci tax di yëngatu, waaye du leneen. Xàmmeeguñ yooyu. Tax yañ leen doon wax ci ay jaxase Nax leen, ndax booba jaxasekat yooyu nga xam ne ay siboor lañ, seenu jëflanteeg tubaab yi ratax na lool, ndax am na ci ñoo xam ne ci biir tubaab yi la ñu liggéeyee, jege leen lool bu baax, tubaab yi di leen liggéeyloo ci ay liggéey. Bu ko defee ki ngay liggéeyloo mu jege la, lu mu la wax ci mbir ca rawat na gox ba nga koy liggéeyloo pour nga gëm ko day yomb, ndax da ngay jàpp ne moo ca xam lu wóor. Nee na tax nax yi ñu leen nax nag ci mbiram ak jaxase yi rëy lool, te fekk ànd ak loolu lépp sëriñ bi moom la ko tax a jóg ak lañ koy waxal di ko tuumal, boo ko doon nattale sore na penk ak sowu, xeetoowul fenn. Lay yitteem ak la ko tax a jóg, lam ne ak lam bëgg ak la muy def ak lañ koy tuumaal ak di ko jaxasee ca tubaab ya, boo ko doon nattale mën nga ne penkul ak soowu ci soriwaay wala lu ko raw. Mu ne waaye ñu rëyal gomfale yëf yi, gën koo duufal ba yegg foo xam ne neexatu lijjanti. Jublu gi ko nit ñi jublu itam di ñëw ci moom waxtu wu nekk, ñu firee ko nu bokkut ak lim doon. Yooyu yëpp li mu bëgg a junj mooy wan gi daloon tubaab yi ne leen kii boo leen ci teelu di jóg ci seeni pexe la nekk, ndax mbooloo booba tubaab yi bëgguñ ko mbooloo wër, boobu bëgguñ ko, ndax dañoo toll ci di doog a faagaagal buur yi ba seen bañ jeex. Léegi te dana ko wax ëllëg ak jàmm danañ ci ñëw, ay kilifa diine yeneen jaaroon nañ fi, ñu amoon ay mbooloo feteloon jihaad, jihaad ak ñoom ak ñeneen ñeen jihaatal, te loolu lépp xam nañ ko. Léegi bu ko defee buñ yëgee kilifa diine gu bees gu jógaat, yëg ne mbooloo mi nii lañ toppee ci moom, te fi ñu yegg ci moom sax da nga naan daa mel ne mësuñ koo yegg ak fenn ci déggal ak gëm ak nangul, te mbiram léeragu leen, fa mu dëkk sori na leen, kooku duñ mën a rafet ci moom jort. Faw dañuy jàpp ne liñ ko tuumaal ci ne daa nekk ci nas ay pexe ngir jëm seen kaw lu yanu maanaa la. Nee na ñu firee mbooloo mi niñ jëmee ci sëñ bi, ñu firee ko lu bokkut ak li mu doon, ndax sëñ bi moom booba mbooloo mi soxlawu leen, mbooloo mi ko soxla. La muy jëflante ak ñoom it weesuwut di leen teg ci yoonu njub ak di leen soññ ci seen digg ak seen borom ak di leen wan yoonu Yàlla. Loolu rek mooy yitteem ci ñoom, amul jeneen yitte ci ñoom. Léeg-léeg sax mujj na yegg foofu ab jaxasoo ak ñoom bëreetul lool, ndax jotam mëneetu ko ci jamono joojo. Mooy li muy wax nii mooy ci jamono yi sëñ bi doog a nekk Touba, jamono jooju la, ndax gannaaw bi mu sañ see Touba ba teg ca biir lañ doog a tàmbali di jaxase. Am na ci rapport yi tubaab yi rapport boo xam ne mooy seenu njëkk a xam dara ci sëñ bi lañ ca bind, di wax ne kat, te loolu rek am na lu mu tegtale, wax ne ca àllu mbaafal bële mooy fee Touba nekk, xam nañ ne wala yëg nañ ne kat am na sëriñ bu bees bu fa sanc, ànd ak ay gaayam, def fa am mbaar, nekk fa nangam ak nangam ak nangam, ku mat a teel a bàyyi xel la ba xam fu mu nar a jëm. Loolu lañ ci bind, ku mat a teel a bàyyi xel la ba xam ndax fu mu nar a jëm. Léegi nag gannaaw loolu nag la ruuxale yi fi tàmbali, ay gaay yi daal di jël loolu ñooy profité ci rek wane ne fi mu nar a jëm kay baaxut, kii fi mu nar a jëm mooy dooleem ji muy togg bu ñoree yéen dootoo leen am doole ci réew mi moom. Bu ko defee faaw ñoom it jéem a jóg def ay pexe ci moom rek mooy doon mën a doon seen pexe. Mu daal di wax ne ndax réew nguur gi itam gannaaw saytu mbirum waa réew mi ci seen loos la gàllu, ñooy responsable bi, kon munta ñàkk faaw gaa yi ñi ñu doxale seen digg ak waa réew mi bu ñu leen waxee ñu diglu. Loolu lépp daa bokk ci li tax rambaaje bi ak jaxase bi ngir mu jàpp day gën a yomb, ndax ñiñ doxale seen digg ak nit ñi ñooy jaxase ak rambaaje, bu ko defee li ñu leen di wax dañ koy mën a gëm. Mu daal di wax ne faaw ñu gëstu, faaw ñu luñutu. Biñ gëstoo luñutu ci lañ ko wooloo ngir bëgg mu ñëw, ngir yiñ koy tuumaal ci ay wax ba mu fees dell seen nopp, ñu bëgg nag mu xam léegi, mu wax léegi moom lu ci mbiram dal, ndax li ñu koy waxal wér na wala nu demee. Mu ne te wax yooye kat lépp génnut wala weesuwut tuñi rambaajkat yooyu nga xam ne ñooy rambaajee ko jaxase rek, waaye lenn lu ci sëñ bi def wala mu jëyee ko amu ci. Biñ ko woowee mu ñëw it, fii moom daf koo tënk, biñ ko woowee ba mu ñëw it gannaaw xew-xew yu bari, Ñu wax ko tuumaal yi ñu ko tuumaal, wax ko yu bare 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 bare, tegu ca lu weesu nañ indi ki ko tuumaal rek. Yi ñuy wax jàngal ko rapport, nee nañ yaa ne nangam, yaa ne nangam, yaa def lii, yaa wax laa, yaa def nangam, tuddal ko yu bari. Lu ñu wax buñ daaneel lam cay teg mooy ki ko wax nañ ko indi mu teew, nañ indi ki ko wax mu teew. Maanaam ndax wax na dëgg, moom loolu la xam ci lislaam jum jàng, loolu la ci xam lislaam, loolu la xam mooy buñ nee yaa def, nit du jóg taxaw naan yaa def, nee nañ yaa def, day indi ki ne yaa def, bu ko defee ngeen layoo ko. Li wér mooy ñooñu buñ taxawoon moom, bu ñu waxee, bu waxee dootuñu waxaat, ndax moo am dëgg. Te it wax lu wedoom loolu nit moom Yàlla may na ko ci may gu kawe. Waaye lu saa yu ko waxee ñoom itam duñ ca teg lu weesu rek xamal ko ne ko loolu moom mënut a nekk, ndax ñoom seeni liggéeykat lañ doon liggéey loolu nangam ak nangam. Loolu mooy firi rek la sëñ Mbàkke Buso wax ci am mbindam ci sëriñ bi wax ne bañ ko wooloo ca mooy bis ni ki bisu dem bërki dem bi rek 5 septembre ba ca conseil privé ba, jàngal ko lim akub jóor ci ay tuuma, te moom it nangu sonnut ci setal boppam, defut benn coono ci setal boppam. Loolu nag daa am luy wane mooy ndax booba ci kaw day mel ne dañ koy teg ay coono ak jafe-jafe, waaye ci wàllu biir moom dana siiw. Loolu Sëñ Fallu nett na ko ci kaset, dégg nañ ko. Boobu moom mi ngi ne siiw dem dem rek la ne siiw. Daanaka xawoon naa ma wax ne yeggoon na ci boo moytuwul buñ ko naroon a bàyyi sax mu ne leen buñ ko baax, buñ ko naroon bàyyi mu ne buñ ko baax, ndax li mu bëgg ci boroomam ak ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ci noonu la ko mën a amee. Kon lu ko nar a fànq moom du ko nangu mukk. Moom la sëñ Basiiru nett la ca kanam ne gannaaw bi ca jamono njaareem mas nañoo toog sax bis sëñ bi di nettali lenn ci xew-xewi géej gi. Nee na bi mu koy nettali ba wax ci ay jëf yu doy waar yu ko tubaab yi def ci ay barab, am ci mag ñi ku wonk daana Mbàkke loolu de metti na lool. Nee na ba mu ko waxee sëñ bi daal di muuñ ne ko waaw metti na de, waaye Yàlla tere woon mu bañoon a am, ndax bu amutoon li ngeen fi gis ci xew lépp doo ngeen ko gis. Mën nañoo taxaw foofu ba ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.